Boo xoolee, waa feeñal yu nëbb woon, parce que actuellement là où on parle, ñu ngi am benn audit interne ci biir FONGIP, ci diggante Crédit Mutuel ak FONGIP yi fi yi ni mel ni ci am. Est-ce que tamit loolu suñ ko continuer di ko gëstu, dina gëstu du révéler yeneen yi nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye sax waxu ko?
Waaw, mais xam nga li am, ñaari citoyen la. Kenn ki dafa jàpp ne dañ ko waxal lu amul, mu dem yóbbu ci yoon. Keneen ki jàpp ne li mu wax am na, ñoom ñaar ñu dem daje sa bureau juge ba, ñu waxtaanee ko. Su laajee dem procès, danañ dem procès, su laajul dem procès, mu jaaree fa tàbbi géej. Maintenant liñ ciy comprendre rek mooy man ñaari fànn yëpp laay gis. Pour man mbir mi bu jiitu bi mooy OFNAC mi ngi fi, mën nga dem dénoncer ji. Mën nga dem seen plateforme nga boole ko nga bëgg boole. Loolu benn mbir la. Ñi bañ parfois di dugg ci dossier judiciaire yu bëri yoo xam ne dafay dem ba dafay mel da ngay dicter justice fu mu war a aw. Et loolu mën na doon genre xeetu pression boo xam ne mën nañ koo teg genre justice bi nga xamante ne moo fi nekk déjà. Parce que bu ku nekk jógee accuser nit, keneen jógaat accuser nit, keneen accuser jógaat accuser nit, finalement dossier judiciaire dafay bëri, te su boobaa mën na am lu mu jur. Moo tax ma jàpp ne ñi nga xamante ne tey jii par exemple dañoo nekk ak nguur gi, il faudra tamit ñu xoolaat seen taxawaay, ñenn ci ñoom ñu xoolaat seen i taxawaay. Maanaam xam na tey jii nekkuñu ci opposition, waaye tamit ñuy moytu demlante yu bëri, parce que ñoom bu ñu demee ci yoon, ñi nekk ci nguur gi dañuy gêné wu.
Dëgg la.
Ak lépp lu mënti am, bu ñu amee ndam wala bu ñu ñàkkee, dañuy gêné wu.
Dañuy gêné wu.
Waaw, lu ci mënti ama tey jii bu Cheikh Bara gagné wala ñu gagné ko, dañuy gêné wu. Kon ñoom ñoo war a di moytu dem yoon. Moytu dem yoon nag dafay bokk ci ngay wax loo xam ne duñ la yóbbee ci yoon. Ak lu mu ci mënti demee, moo xam yaa am raison wala amoo raison. Xanaa xamoo diffamation, mën nga wax dëgg ñu yóbbu la ci yoon. Nit ñi dañuy foog ne diffamer nit, wax lu amul rek la.
Wax lu amul la, waaw.
Tey ji mën nga wax dëgg, na nga ko waxee mu porter atteinte à l'honorabilité de la personne, mu porter la plainte pour diffamation, nga dem, bu ñu demee nga ñu daan la. Ñi sew sew boobu xamuñu ko. Moo tax di moytandiku dafay moytu, xam ne ñoom ñoo yor càqale fi ñu toll nii. Te borom càq du xeex ak borom baatu neen. Beneen mbir bi ci am mooy actuellement justice bi dafa commencé di wane xar kanam boo xam ne ñëpp la seen xel di dal. Te loolu dafa am solo. Yii di fi nekk di am nii daanoo ko fi gis. Maanaam nekk ci nguur gi, ku la gën a jege Cheikh Bara, ñoo xam nañ ni mu jegee Ousmane Sonko. Ñëpp xam nañ ni mu jegee président Bassirou Diomaye Faye.
Surtout.
Teewul dem na wuyu ju toute une journée, mu ànd ak avocat am, toog, ñu di ko laaj mi tontu, di ko laaj mi tontu, bu mu xëy génn dem. Tey ji bu doon nguuru Macky Sall kenn du ko fi gis. Loolu xel xalaatu ko sax, ku jege Macky dem di wuyu ji fële. Lii nag yeneen dëkk yi lañ ko daan gis. Est-ce que xam ngeen ne fi ñu toll nii, démb ak barki démb, États-Unis li fa nekkoon débat, xam nga lan la? Doomu Joe Biden bi nga xam ne dañ koy atte ci port illégal détention arme boo xam ne daf ko am, te këyit gi dañ ne këyit bi muy wut arme bi, formulaire ba mu koy remplir dafa kàcc. Parce que dafa waxul ne tey jii moom amoon ay antécédent ak drogue. Dañ la ko siy laaj balaa ñu laa jox port d'arme pour nga mën a yor arme. Waa ji amoon bu njëkkam dafa doon jëfandikoo drogue lu bëree bëri bëri bëri. Waaw, Hunter Biden boobu nga xamante ne actuellement am na 54 ans. Noonu la amee jafe-jafe ak yoon fii ba ñu ko si àtte. Ñu laaj papa ji ne ko ndax buñ ko condamné di nga ko gracier? Mun a xalaatuma ko. Buñ condamné booy bi, buñ pas booy, parce que am 54 ans du booy. Mu ne buñ ko condamné du ma ko gracier, damay bàyyi yoon def liggéeyam.
Surtout.
Sénégal foofu la jëm, te loolu lañ soxla.
Fa lañ jëm.
Doomam jooju tey ji septembre war nañ ko àttewaat. Xam nga ci lan? Fraude fiscale. C'est pour vous dire que dañuy dem ba benn moment nga sentir que ne léegi doomu président ak doomu keneen ak doomu keneen ñoo war a yem. Loolu France dund na ko récemment ak seen ministre de la justice bi Moretti, bi nga xamante ne dafa ubbi woon enquête administrative ak ñi nga xamante ne mooy quatre magistrats yi ñu jàpp ne genre fayantoo lu si jublu. Syndicat ba ñoo jóg daal di koy porter plainte. Ministre bi chaque jour daan xëy dem tribunal toog ñu koy àtte. Waaw, dafa waaw, Éric Moretti, Éric Dupond-Moretti, voilà, Éric Dupond-Moretti, loolu mooy tur bi. Dafa daan xëy dem toog ñu di ko àtte, ba noonu lañ ko relaxé. Mu jàpp ne tey bu ñu ko condamné mu ñàkk postam.
Évidemment.
Ministre bu ñu yóbbu ci yoon, doomu président bu ñuy àtte. Tey bu ñu amee ay proches collaborateurs wala ñu jege président di liggéey ak moom, ñu leen yóbbu si yoon, xel day dal. Ñu jàpp ne kon jóge nañ ci état bi nga xamante ne dafa nekkoon état boo xamante ne ñu ñaar ñoo fa rek, loo neex def, dara du la ci fekk.
Wallaay dëgg la.
Waaw, kon loolu pour man benn ouf de soulagement la boo xam ne sénégalais war nañ ko pousser en espérant que ni kanam la jëm. Espérant que ni kanam la jëm, parce que yoon bi dafa jengoon ba kenn wóolu ko. Léegi nag réconciliation am na ci. Ñuy woy di ubbi suñuy gët rek di xool fu mu jëm ak ñun.
Actuellement ñu ngi assister ay renouvellement de plainte. Maa ngi koy door a gis ci Sénégal, renouvellement de plainte mooy plainte yoo xamante ni yeesal plainte yoo xamante ni ci nguur gi weesu la woon, amuloon benn suite, gaa yaa ngi yeesal. Moo tax ku ñu fi woo ci justice bu yewoon ngaa tiit, ndax Gars yi seen plainte yi ñu defoon yëpp la ñuy réactivé waat. Donc moom lañ nekk di gis ni ci kaawu Adama Faye falaay sax jëmee def transition daal di dugg ci sujet boobu. Waaye balaa loolu ñu nuy internautes yi ñuy suivre un peu partout. El Mosquito, ñu ngi lay ziar bu baax. Saa bari nga fi ay soppe de. Kii nee na nga bàyyi Penda Badji te dem ci Fatou Tunkara sa jabar ji. Lamine Bara. Ah yow, gars yi da aj may nañ la Penda de.
Déedéet, déedéet, man benn média, benn série laa fi am.
Muy kan?
Njàbbitee jarut keneen kuy jéem a kii.
Yow gisuma la fi ngay sànq ngay wax ak Penda.
Pendam lan?
Penda Badji fii.
Maar day taali. Penda maag moom mosu ñoo juboo.
Njàpp naa la jox vidéo yi, jox la preuve yi ci li may wax nii, sama xarit nga. Alors
Man Fatima Kidé laa doon jéem a may sens, muy dof dof lu nee naa ko léegi damaa xat njàpp la.
moom Ah déedéet, déedéet nag, Fatima Kidé la war a may sens nag. Mais sama rakk jooju.
Ah, laaj ko Laaj ko kuy may moromam sens.
Bu dee d'accord.
Non, fii nii xat naa sax ndax occupé naa njaab la te man ma tudd man ma tabaski.
Ah waaw, d'accord, kon baax na. El Mosquito, nuyu naa la bu baax a baax a baax, sama reeni xol, yow it maa ngi lay ziar bu baax. M17 production, nuyu naa la. Fodé Cissé, Fatou Tunkara ak sunu yaay ju baax ji, ñu ngi koy ziar bu baax. Adja Bara ak Cheikh Cissé Bara Diop, Lamine Bara Meng aussi, Ndumbe Saliou, ziar nañ la bu baax a baax a baax aussi ak internautes yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan un peu partout, rawatina waa diaspora bi. Heure bi du ñu tax de li nga xam ne moo di émission bi di géewal, dañuy ci ànd ak ñun. Alors transition laay def, Ismaïla, bu fekkee rek mën nga ñu ko may, ñu daal di dem nag ci beneen sujet bi, muy le frère de Marème Faye Sall di Adama Faye. Moom dafa mel ni daal rakkam ña fayal na ko Ibou Faye mu génn, waaye dafa mel ni aussi ni ki démb mu ngi woon ca section de recherche. Ci rappel rek, moom Adama Faye nekk rappel, nekk rakk ci doomu ancienne première dame muy Marème Faye Sall. Dañu ko daal di nag tegoon loxo ni ki mercredi. Section de recherche nag ñoo ko daal di toppee, tegoon loxo ci ab plainte boo xamante ni defoon nañ ko mu di ko toppee li nga xam ne moo di escroquerie foncière. Moom Adama Faye moomee, ba nag kii di frère am di Ibou Faye daal di fay lu mat ci 105 millions, ñu bàyyi ko mu génn. Moom Adama Faye moomee, ni ki démb it aussi dañ ko woowaat ci section de recherche ci beneen dossier foncier, moom Adama Faye, waaye nag génnaat na. Dafa fay, dañu négocier wala dafa joxe gage pour fay, loolu dinañ ci ñëw ci kanam tuuti. Alors ça, plainte, maa ngi doon wax sànq ci sama kàddu ne plainte yi dina bari. L'arrestation de Adama Faye bett na la wala bett la, ak li ñu koy toppee ci wàllum foncier surtout, parce que dañu gis ni ci ay fan ci ginnaaw rek nguur gi yëkkati na problème foncier yi, waaye Adama Faye lañ ci daal di teg loxo ci yëf yooyee.
Non, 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 du li nguur gi yëkkati problème foncier lañ ko tege loxo, dafa am ku mu amanteel suuf, xaalis. Kooku dem jure ji, maanaam mu porté plainte, ñu téye ko.
muy escroquerie. Mais bu ñu fàttali ko aussi, nguur gi yëkkati na ab commission ad hoc.
Yeggagul ci yooyu.
Waaw.
Léegi nag bu fekkee ne dañoo ñaar dañoo seq mbir, kooku yóbbu moromam, ñu dem àtte bor fay, fay nga, dañ lay bàyyi. Lu moo tax ci kiiwu Doro Gueye, loolu moo leen wutale. Doro dafa am lu mu wax, ku moom xar mi nga wàcc buum gi ne diw moo ci doon doxloo ay mission secret, du noonu la ko doon waxee. Kon da ngay gis lii li mu lay wan rek, li muy bijji jëm mooy demaguñ fenn, même réforme yi ñuy wax ñëwagut, li fi nekkoon a fi nekk te teewut réew maa ngi jaar yoon. Léegi nag loolu daf ñu war a yóbbu ci bu gaa yi yàkkamti tey ba tax nga ne noo nañ soppi lii wala nangam nangam, parce que tamit nañ bàyyi xel presse bi nii bi ñu leen joxee liberté totale comme ni mu mel. Mais ay lobby ñoo ñëw jiite presse yi ba pare di def lu dul noonu. Di ko def pression. Est-ce que tey ëllëg magistrat yi boo defoon noonu tey ni nga def presse bi, est-ce que duñ ñëw tey mu nekk république des juges? Parce que tamit bu gars yi bëggee changement rek dañ ci war a tey quoi. Man pour man, président de la république nekk di ci conseil bi, maanaam mu ciy siéger, pour man bonut. Du l'intérêt nag sénégalais yi war a xam ne njariñul vote koy votel nga xool ko ci jukko. Parce que man soxlawul Moustapha di ma neex pour ma votel ko. Moustapha man na maa soof, mais bu ma ko tegee président kii nu mu tudd, kii postulé, kii postulé, ma xam ne Moustapha mii day ay la yéwén. Comme li dal ñu bëri ci Ousmane Sonko, neexu leen. Même man mi 2017 neexuma woon Ousmane Sonko, neexuma woon, mais damaa dem ba xam ne carrément kii moo fi ëpp fut fit, moo fi ëpp jom ci ñi muy xëccool, aw ma pour di ko xañ. Dem ba jëmm ji faf ma neex nag.
Ba nga dem ba dugg.
Non, non, bien sûr, mais xam nga tey ñun, mais Yàlla lu baax la ñu bëgg loo.
Dëgg la.
Suñ bakkan yi dañ ko war a noot. Sàngara bi ñuy kii bu weex boobu dégg naa neex na, mais mënoon naa koo dañ kumpa. Déedéet, bu ñuy fóon dégg naa ne neex na, parce que tamit c'est pas pour rien nit ñi di ko laal di nangam ak nangam, mais lu ma ko tee laal. Parce que damaa xam ne dañ ma koy tere.
Li baax nii, man bu ma toogee ci bool di lekk, mais jaxute neexut, basante neexewut noonu, mais dama koy jël parce que daf may faj. Loolu moo may may wér gi yaram. Dem salle de sport, rey sa bopp nii di sonn ci sport neexut, mais daf may jox wér gi yaram. Même booy tànn njiitu réew, noonu nga ko war a tànne. Du question que kii daf la war a neex wala, parce que doomu aadama ñun duñu ay bàyyi ma bay topp suñu bakkan. Bàyyi may sax toppeetuñ seen bakkan noonu. Loolu nag ñun buñ ko commencé def, dañuy xam ne ñi ñuy fal